Mbokk yeeg xarit yeeg am di jaam yi, téléspectateur Africa 7 TV, comme ni ñu koy faral di defee rek chaque semaine si seen émission bu mag bi nga xam ne mooy Set Kaddu, kaddu askan bi nga xam ne ñàkk koo seetaan wóorul. Ba tax na rek damay baalu ñëpp àq, di leen baal, yal nan Yàlla boole baal ñu tal ko te fekkee ko ay déwén. Waaye tey boo leen gisee fii ma taxaw, xam ne maa ngi université, fas yéene laaj askan bi rek ana naka leen gisee li nga xam ne mooy vaccin yi nga xam dafa lëmbee àdduna. Dem na ba ci am na entreprise yoo xam ne sax boo vaccin wul attan nga cee ñàkk sa liggéey, wala sax ñu naan di nga toll foo xam ne am na carte boo xam ne boo ko wanewul, wane ni yow vaccin nga, am na li ngay bëgg du amaana ni doo ko am. Acca rek du ma ci wéet ndax dama ci ànd ak sama caméraman moom Pa Omar, wàcc si terrain bi dékk askan bi sama micro, laaj ko ana naka leen gisee loolu. Let's go. Sëñ bi, nuyu naa la. Tur bi nan la?
Matar Gueye.
Matar Gueye, tey ñu fekk la fii ci université, bëggoon laa laaj ana naka nga gisee vaccin yi nga xam ne dem na ba ci yenn entreprise yi sax dañ naan ku vaccin wul ku ne rek sa liggéey sax mun nga ko see ñàkk.
Manque d'information mooy waral lii nii yëpp, parce que bu information amoon mu leer ci bopp nit ñi, duñu dem ba toll fi nga xamante ni nii dañ lay forcer pour nga def ko, te buñ la forcer rek dañuy ça porte atteinte à sa liberté quoi. Puisque c'est pour prévenir, nañ ñu leeral affaire mu leer suñu bopp, comme ça ku nekk di nga dem par sa propre volonté dem vacciné wu. Loolu du obligation nit ki nga koy forcer lu xamante nii si santé am la, ci vie am la, nga ko ciy forcer pour mu def ko. Benn instant day xaw a kii, day xaw a nasaxal sa xel que ni nga gis ñu lay forcer si affaire bi, c'est comme si que y a un danger si affaire bi. Mooy waral d'habitude ñu bëri ñu dëgër bopp, ñu mel ni yenn genre yi duñ si bëgg a dem, parce que bon, dañu naan lii am na lu nekk si suuf, am na loo xamante ni leeraluñ ko, te il faut ñu leeral ñu ko pour ñu gën a leer suñu bopp quoi. Man, c'est ça que je trouve à dire quoi sur ça.
Acca, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li wax, nee na amaana xibaar bi bu fekkoon ne leer na seen bopp, kon defe naa ni duñu forcer kenn. Lii day mel ni il y a quelque chose dafay luus, te wax nañ dëgg tamit, ndax defe naa ni sama bopp ma la gënal du bañaal, te kenn ku ci nekk itam sa wér-gu yaram moo la war a mu gënal lu ne. Acca rek ba tey damay wàcc si terrain bi. Bu baax, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Lamine Goudiaby laa tudd.
Lamine Goudiaby, tey ñu fekk li fii si université, bëggoon waxtaan ak yow, ana naka nga gisee vacciné yi nga xam ne dem na ba ci am na yenn entreprise yoo xam ne boo vacciné wul sax attan ngaa ñàkk sa liggéey, ana naka nga ko gisee?
Dama foog ne fii nii waruñu forcer kenn vacciné wu, parce que c'est li nga xamante ne dafa personnel la. Ku nekk dafa war a jël li nga xamante ne mooy initiative am, jël initiative boppam dem vacciné wu ji. Munoo forcer nit vacciné wu, parce que ba tey jii nii nit ñi lu ñu seetlu mooy vaccin yi waxuñu si nit ñi lu leer. Donc bu nit ñi bu ñu demee ba am lu leer, feebar baa ngi fii, xam ne boo vacciné woo di nga wér, dina la muccal ak feebar bi, nit ñi dinañ vacciné wu ji. Mais problème mooy ba léegi nit ñi amuñu lu leer si vaccin bi. Da ngay gis ku vacciné wu feebaraat. Donc loolu mooy problème bu mag. Nañu waxtaan ak nit ñi, wax ak nit ñi lu leer. Bu nit ñi bu ñu demee ba am lu leer rek, dinañ dem vacciné wu.
Ak chantage yi nga xam ne mi ngi ciy am, dem na ba ñu naan sax boo vacciné wala am na yu bëri yoo xam ne boo koy lijjanti wala wane woo carte bi wane ni ne vacciné wu nga, duñ la accepté.
Man damaa foog ne loolu moom warul jàll fii nii si réew mii nii quoi, warul jàll. Te ñi nga xamante ne ñoo nekk si ñoo mbootu liggéeykat yi, dañoo war a taxaw si liggéeykat yi si affaire boobu noonu. Loolu waruñu ko bàyyi mu jàll, parce que injustice la. Ku nekk def, chacun est libre de faire son choix, mu vacciné wu wala mu ñàkk a vacciné wu. Waaw, nu ñu wax nit ñi lu leer rek, man loolu laa wax.
Seen kàddu lay jaajëfal.
Donc maa ngi jaajëfal ñëpp, sama famille ak ñëpp quoi.
Acca, dégg ngeen li mu wax, ñoo ko déggandoo, ndax defe naa ni kenn warul forcer kenn, ndax nee na la nag carrément macha Allah feebar baa ngi ci dëkk bi, te li nga xam ne buñ ko piqûroo dinañ ci wér, duñ ci forcer kenn. Waaye nag nee na ñoom li leen des a wóor, maanaam nañ leen expliquer lu leer loo xam ne ñoom dina leer seen bopp bi, ndax macha Allah nag kaay ñu faj la wala buñ la fajee di nga wér, kenn bañu ko. Waaye daal li ñu desee wóor daal, dégg ngeen li nga xam ne moom la askan bi wax. Ba tey ma wàccaat si terrain bi rek, doy na waar. Ku baax, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi nan la?
Mame Bou laa tudd.
Mame Bou, tey ma fekk la fii ci université, bëggoon waxtaan ak yow, ana naka nga gisee vaccin yi nga xam ne ñu ngi dem ba si am na yenn entreprise yoo xam ne ku vacciné wu sax amaana mën nga see ñàkk sa liggéey.
Waaw, xam nga loolu aussi bu ko entreprise yenn yi defee, dafa fekk ni réew mi dafa am fu mu toll, tolluwaay boo xamante ne nii daanaka kenn du xàmmee kenn.
Parce que au moins nit ki bu fekkente ne pandémie mu toll ni am na, li ñu mën a ràññee nit ñi ba mën leen jël wala ñu mën leen nangu seen bërëbu liggéeykaay mooy nga wane firnde bu wane ne yow mi kat boo ñëwee liggéey si di nga mën a musal ñu bëri ci jàngoro ji. Léegi nag nit ñi nag certes am na ñoo xamante ne ni jàpp nañ ni vaccin yi am na lu ci laxasu ak ni feebar bi demee boobu ba léegi nii, moo tax amaana pour manque de confiance rek, mais nekkul réticence quoi, mais manque de confiance la. Manque de confiance boobu nag jàpp naa ni état bi am na ci part de responsabilité ah, parce que tey jii bu fekkente da ngay gérer lu toll nii, dafay war bu fekkente ne da ngay digal askan wi ñu def lii, ñu sàmmonte ak ay ndigal ba ay tere, yow da nga ciy jiitu. Mais bu dee yow état jiitu woo ci, bon day difficile boobaa askan wi mën a topp ndigal li ngay joxe, parce que loolu lépp problème de communication la rek derrière tout ça quoi. Mais jàpp naa ni man sama vaccin, sama carte de vaccination ngi nii, sama carte ngi léegi lañ ma piqûre, gis nga.
Yow daal sa xel nangu na ko te dal na si loolu.
Waaw, mais parce que dama jàpp ni xam nga rek état moom du la xiirtal ci lu lay gaañ quoi. Donc il faut que askan wi yow xam ni vaccin yi daal li ci nekk mi ngi nii, feebar yi tamit mi ngi nii, mais nag ñu gisaguñ solution bu gën vaccin. Donc vacciné wu moo gën bu fekkente ne ba nga sàmm sa liggéey. Bakkan nag Yàllaa ko yore ah, xam nga nit ki loolu la faat da lay faat quoi.
Set kàddu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay bëggee, maa ngi di rafetlu seen liggéey waa 7 Africa 7 waaye ak rajo bi sax dama koy déglu xam nga.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, nice quoi, vraiment rajo média bu am solo la te mi ngi bay waaram ci vraiment champ audiovisuel sénégalais xam nga, te loolu tamit ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier. Jërëjëf.
Acca, dégg ngeen ko, nee naa leen Set Kàddu la, ñàkk koo seetaan wóoru, waaye askan bi tamit ñu ngi koy bàyyi xel. Ba tax na dégg ngeen li wax moom, nee na loolu noonu gis na ni ne lu logique la, parce que nee na nag ndeysaan loo xam ne tey jii médecin yi bu doon rayee amaana duñ ko def, ndax moom gis ngeen ko kàttam, nee na def na ko, te nee na it xelam dal na si, ndax gisagun tamit lu gën li nga xam ne mooy vacciné yi. Kon boog ba tey rek nee naa la bu ñii nee déet, ñii nee nag waaw, bu ñii nee wii, ñii ne non, nee naa leen nag ku nekk ni nga koy gisee. Ba tey rek ma ànd ak sama cameraman Pape Omar wàcc si terrain bi. Nee naa la ñu ngi nii ci taw bi, ñun liggéey rek añu tax a jóg. Africa 7 askan bi lañ fi nekkal, day taw waaye dañuy xuus jàll, ndax ñun yéen lañ fi nekkal, te ni ngeen ko bëggee noonu lañ koy defee ak si sa mima.
Tey rek dégg naa ci xibaar yi ci Walf ak ci yenn rajo yi ñu ne dañ ne kat am na béréb liggéeyukaay yoo xam ne bu amul carnet de vaccination bi daanaka doo fa liggéey, dafa liggéeyee. Te pourtant man li ma jàpp ak li ma xam, vaccin du lépp loo xam ne c'est obligation la boo xam ne forcé la. Donc sur ce dana waroon daal xool yenn mesure moo gën di def ñu ne wax ne képp ku vacciné wu doo liggéey. Même le président l'avait dit la fois passée, waxoon na ne képp koo xam ne sax vacciné wu ngeen waa Sénégal, dama jël vaccin ma maye ko ailleurs. Donc ce qui signifie que les vaccins ne sont pas obligatoires. Donc nanu xoolaat bu baax a baax li ñuy def, ndax kat ñoom dañ leen fi nekk, ñun Sénégal ñu leen fa teg. Kon sur ce nanu veillé ci ñoom à ce que ku bëgg vacciné wu dem vacciné wu, waaye nag li nga xam ne mooy mesure barrière yi, mooy takk masque ak gel yi ak distanciation sociale yi, ñu respecté ko. Waaye nag vaccin yi bu ñu ko forcé kenn, ku wóolu nga dem vacciné wu, ku wóolu nga toog. Waaw, parce que la santé vraiment c'est gratuite.
Ndax nee na nag nekkul loo xam ne dañ koy forcer nit.
C'est pas obligatoire parce que nit tamit xam nga du ñëpp mën a vacciné wu. Am na ñoo xam ne peut-être seen yaram da koy soxla, bu ñu am seen yaram soxlawu ko tamit. Mais c'est pas obligatoire nit ki tamit bu amee liggéeyam nga koy xañ parce que vacciné wul, loolu binduñu ko fenn.
Waaw, dégg ngeen li wax, nee na ça dépend ci nit ki li nga xam ne mooy jàngoro bi muy yor ci yaramam, te dafay wax dëgg nag, ndax PSI da ngay yor jàngoro boo xam ne da ngay gis ko pikiru, parce que dañuy dégg rek ci nit ñi li ñuy déggee ci la ñuy sukkandiku, ndax da ngay dégg koo xam ne danaa la man ba ma pikiroo la ma affaire yi gën a sonal. Am na ñoo xam da ngay dégg ñu ne ba ma pikiroo sax jàngoro goo xam ne musul génn si man dafa génn ci man. Doy na waar daal, waaye comme kàddu askan bi la, kenn ku ci nekk am nga sa xalaat, kenn ku ci nekk am nga te ni nga xam ne noonu nga koy gisee. Ba tey rek Set Kàddu, kàddu askan bi, ñàkk koo seetaan wóoru. Nee naa leen ñun yéen lañ fi nekkal ak Africa 7 TV. Waaye gis nga université leen wax lépp fi lay waxee, ma fekk fi ay gaañu toog.
Parce que tey boo feebaree, boo demee hôpital, ñoom ñoo lay bindal li ngay faju. Comme si feebar bi dafa ñëw ci monde bi nii, ñëpp nañu vaccin, ñu fi vaccin wul nañ dem vaccin yi, loolu mooy yoon. Dañuy jàppale ñuy dem vaccin comme ñëpp. Waaw, man loolu mooy sama kàddu tey.
Yow vaccin wu?
Man instant yi dem naa démb, mais dafa feesoon nit, dafa bëriwoon nit. Instant ma nekk foofu di miir, ma ñibbi.
Nga nekk fa di miir.
Waaw, ma ñibbi.
Kon est-ce que ndax sa yaram nangu na ko wala ba tey rek di nga ko def?
Waaye tey dem naa foofu, heure bu ma dem noonu tamit même chose. Man maa leen gën a bëgg a vaccin parce que sama bopp laay protéger. Su ma vaccin tey, bon, damay protéger sama bopp. Waaw, parce que Covid bi am na, c'est vrai tey, bon, booy jeexalee sax, bon, Yàlla noonu la fa Yàlla demee quoi, mais Covid bi am na daal, am na. Man loolu laa lay conseillé quoi. Am na, waaw.
Africa
Yàlla musal ci Covid sax, waaw, musal.
Africa 7 a ngi lay jaajëfal.
Ok, man tamit maa ngi leen di jëfal tamit li ngeen di def, di encourage loo gars yi nañ dem vaccin ji.
3 jours maa ngi dem foofu pour bëgg a vaccin, mais day fees del, dafa mel ni foog nga teel a yeew nga dem foofu noonu. Le 6 incha Allah rek damay vaccin soobee Yàlla, dinaa dem foofu, même su fekkee damay fanaan foofu sax, damay fanaan ma xaar.
Set kàddu lay jaajëfal.
Ok, man tamit maa leen di jaajëfal.
Am na ñoo xam ne gëm nañ ko, te am na ñoo xam ne tamit nee nañ dara mënu leen a teewe ba duñu vacciné wu ba ñoo ko déggandoo. Africa 7 la ak 7 kaddu, kaddu askan bi.
Vaccin moom baax na, waaw, mais nañu xaar ku nekk jël volonté pour vacciner wu, volonté boppam pour vacciner wu. Waaw, ku bëgg a vacciner wu nañ ko jox. Waaw, mais bu ñu exiger kenn pour mu jël vaccin.
Yow def nga ko?
Non, man jëlaguma vaccin.
Looy xaar?
Non, ah, moi à ma personne, non, du ma ko jël.
Doo ko jël.
Non.
Set kàddu lay jaajëfal.
Ah ok, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Acca, dégg ngeen ko, man kii dafa neex, nee na moom jëlagu ko tey du ko jël. Ba tax na rek nee na kenn ku ci nekk na nga bàyyi rek ba nit ki jëlal boppam ne dafa bëgg a dem vaccin, ndax nag ay du yem si boppu borom, ñaanaluñ ko kenn, mais nit mën na koo jël yem fa. Bu boobaa ñu ne gis ngeen lan lañ ci doon wax, nii lañ soxna. Gis nañ fi ñoo xam ne nee na bañ ko jëlee lañu commencé wéruñu, am na ñoo xam ne bañ ko jëlee la seen jàngoro gën a yëngatu. Coow li daal bëri na, ñii naan baax na baaxuñu, Yàlla rek ko xam, waaye yal na nu Yàlla musal daal ci mbas mi ba mu génn fi ci jàmm ak salaam, ba ko dellu ku ne rek daal di delluwaat rek sa activité, ndax jàmm ci la lépp xaj. Mais wàññi ñi nga xam ne ñooy liggéey moom c'est autre chose, parce que nag kenn ku ci nekk kilifa nga, te kenn ku ci nekk tamit responsabilité nga si sa famille, te kenn ku ci nekk tam dafa am ñi nga xam ñoo nekk sa ginnaaw. Kon nanu gëstu ñoonu wàññi fi nit fi muy liggéeyee ndax vacciné wul moom, loolu moom wax dëgg fa Yàlla nag defe naa ne du xalaat. Waaye ba tey rek nee na tamit nañuy respecté tamit mesure barrières yi, daal di takk masque yi, di laal saabu ak gel yi rek, nee naa leen da ciy baax. Mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan, dégg ngeen li ngeen xam ne moom la leen Set Kaddu indiloon ci li nga xam ne rek mooy mbas mi, waaye tamit ci li nga xam ne rek mooy wàllum vaccination yi nga xam ne rek dafa lëmbe dëkk bi. Dégg ngeen askan bi lu ñu wax, kenn ku ci nekk defe naa am na loo ci jàngat, waaye kenn ku ci nekk it am na loo ci jëriñoo, ndax nag kenn ku ci nekk am nga droit wax ni nga ko gisee, am nga droit wax, ndax am na ñoo xam ne nee nañ corona bi ba tey ndax am mi ngi fii am, am na ñoo xam ne nee na amul, am na ñoo xam ne nee nañ dëgg bu wér péng la, am na ñoo xam ne nee nañ vaccination yi lu war la. Ba tax na rek Set Kaddu loon doon wax, Africa 7 moo leen si doon indil. Nee naa leen fenn du Africa 7 TV, macha Allah, jugandoo yi bëri na waaye yeggandoo yi duñ benn, rawatina nag Set Kaddu, kaddu askan bi, waaye ñàkk koo seetaan wóoroo. Nii laay def ak yéen rek chaque semaine, ma wàccaat si terrain bi rek, demaat beneen gox daal di fay waxtaanee rek leneen li nga xam ne rek moom mooy actualité, leneen li nga xam ne rek moo xew ci jamono si. Ngeen si doon ànd nag si sa mami la perle noire, xale ba amul benn bàkkaar. Waaye tey nag fi ma génnee nii ma sañse, Ba Diop taalibe Serigne Babacar Sy moo ma fi génnee, nekk foofu ca marché Rossette. Aca daw leen seeti ko Ba Diop, macha Allah, coton la, boo ko solee tàngaay bi sax doo ko yëg. Set Kaddu lan waxoon, lii lañ leen indiloon, li nga xam ne rek moom la askan bi wax, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo rang.